Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kenn sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa radiyallahu an sayxil qadimi qaadallahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki gox yu fasantikoo yi ñuy bàyyi xel li ñu topp fii ba bitim réew, seen ndongol daara Ibrahima Seck delsiwaat na di leen boole nuyoo bi nu Yàlla boole te mu doy nuyoo walis bépp nuyoo. Ñu tibee ko sunu xol jëmee ko seen jëmm yu tedd yi te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey ji ñi am pas-pas bu sell ak yéen yu sell incha allahu di firil leen xasiid ak Sëriñ Tuubaa gi tudd Kaana Saalika fil kitaabi mastura, di wana rek dooleeg mbindam ak darajaam ak li ko Yàlla defal, nga xam ne da caa wéet, moom rek la ko Yàlla defal. Di wane doole mbindam fa kaw ca aljana ak ca malaayika ya ak ca jigéenu wóorul ayni yi, nim fa amee ak cër mbindam muy xasaayid yi. Kon nag rawatina laa siyama ñi nga xam ne dañu nekk ci kaw suuf. Kon xasaayid lu Yàlla bëggal boppam la, lu neex Yàlla la, neex Sëriñ Tuubaa ci ku koy jàng, waaye neex malaayika yi, neex jigéenu wóorul ayni yi, neex képp ku baax xasaayid jàng ko da koy neex. Kon xasida gi day waxtaane Yàlla nangu gim ko nangul ay xasaayitam, waaye bëgg gim bëgg ay xasaayitam, nga xam ne xasaayid yi dafa neex ba neex yonent bi nga xam ne dañ koy jàng ca biir aljana ci teewaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ya ak waa këram ñëpp. Yonent bi day toog, waa këram toog, saxaabaam yi toog, ñuy jàng xasida yi ca biir aljana. Kon xasida defe naa ne kum neexut ci àdduna lu muy tegtale mooy bu yomal xiyaamee safara nga jëm, ndax aljana moom xasida yi ñoo fay jolle, te loolu dana leer ci xasida gi incha allahu. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yaram ku ko soob ci àllaxira. Mu ne maa ngi tàmbale xasida gi ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, waaye tey aji yaram ku ko soob ci àllaxira. Sala Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sange Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala alihi ak ñoñ wa saxbi ak saxaabaam yépp, wa sallama tabu dolliku wóolu tasliman ak dolliku wóolu. Mu ne gannaaw bi ma tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, maa ngi dagaan ci sama borom subhanahu wa taala mu dott ci yonent bi waamee xéewal ak sutura ak jàmm fu mu toll ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, waaye xéewal googu muy salaatu googu na ñëw ba ci waa këram ak saxaabaam yépp, mu dolli ko wóolu fu mu toll ci jamono ju nekk. Xasidi gi mi ngi tudd Kaana Saalika fil kitaabi masturan. Ay bayitam day jël kaaf gi ak alif gi ak nuun gi ak del ju tooy ji, noonu la koy toppee ba fil kitaabi masturan. Loolu la tënkee xasida ci gàttal. Kon xasidatu al muqayyada ayatul qur'ani la. Kaana saalika fil kitaabi masturan, ku ne xam na ne bi Yàlla di wax annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa aswaajuhum ummahatum wa ulul arxaami baxduhum awlaa bi baxlin fi kitaabillahi min al muminin wal muhajirin ila an tafxalu ila awliyaikum maxrufan, danay kaana zalika fi kitaabi masturan. Kon day wane rek xasida gi lii mu ci nettali lu Yàlla bind la ca lawhul mahfuz te dootul farati mukk. Moo tax mu tënki kaana zalika fi kitaabi masturan, def lu ñuy wax istiaara, mooy abbu aaya ci alquran di wane ne lii muy nettali ci xasida gi lu Yàlla bind la ci lawhul mahfuz te kenn mën koo dindi. Moo tax mu ne kaana nekk na saalika loolee fil kitaab bi ca biir téere bee di alquran, Ci biir téere bee mastuuran di lu ñu bind, te mooy lawhul mahfuz. Nee na kon lii muy wax yëpp Yàlla bind ko ci lawhul mahfuz, dootul far. Kon mooy li muy nettali nii bëgg ñu koy nettali ci biir xasida gi lu am am la, te Yàlla seede na ko, malaayika seede ko, ñu baax ñëpp seede ko. Moo tax mu ne kaana nekk na saalika loole fil kitaab bi ca biir téere bi mastuuran doon loo xam ne lu ñu bind la. Moom la ñuy nettali benn par benn. Nettali ñu ko Sëñ Tuubaa. Kataba bind na allahu Yàlla tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe. Ne an na kaatiba naka aji bind xaasil xuruuf yi xaraf. Taxabala nangul na ko allahu Yàlla tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na moom Yàlla wa taala tey aji kawe minhu ci ki nga xam ne mooy ki bind xaasil xasida gi xasida. Nangu gi nan la toll? Mu ne bi xadri azamati saatihi ci kàttanuk màggaayug jëmmam ja, te walaahu Yàlla wakiilun aji seede la ala ma naqulu ci lii nga xam ne wax nañ ko nun Sëñ Tuubaa. Nee na Yàlla moo bind, boo dégg kataba mooy loo xam ne dañ koo bind ci lawhul mahfuz te kenn du ko dindi, kenn du ko far te du faru mukk. Nee na Yàlla mi nga xamee ne mooy aji barkeel ji tey aji kay ji moo bind ne man Sëñ Tuubaa moo bind xaraf yii te mooy kaana saalika fi kitaab masturan. Nee na moom Yàlla kat nangul na ma ko, nangul na ma xasida gi, waaye ba mu koy nangu dafa xool ni jëmmam ja toll rek nangulee ma ko noonee. Kon loolu kenn du xam nu muy toll. Sëñ Tuubaa bu ko Yàlla di nangul day xool ni jëmmam ja toll rek nangulee ko ko noonee. Moo tax bi qadri asamati saati daat na lii bu ngeen ko nar di nga di ko weddi, Yàlla seede na ko. Wakafa billahi sahidan, Yàlla doy na seede. Kon bu ko seede loon Yàlla rek mu doy sëkk. Waaye gis nga dina jël teemu ñas malaayika yi ak borom xam-xam yi nga xamee ne dañoo mànd, moo tax mu ngi leen di jël teemu ña. Sahida seede ne allahu Yàlla ne annahu naka luy mbir tey mbir laa ilaa amul benn buur ba yeyoo jaamu, jaamu gu du jur njëriñ, ñàkk ga jaamu gu du jur lor, ilaahu wa ndere moom. Wal malaykatu malayka yi ñoom it seede nañ ko bu ulul almi ak borom xam-xam ya xaa iman ña di way taxawee seen xam-xam ñu bil xiste ci màndu. Ñoom it seede nañ ne laa ilaha amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu gu du jur njëriñ, ñàkk ga jaamu gu du jur lor, ilaahu wa ndere moom Yàlla. Al asiisu mooy aji not ci kàttanam ji, al hakimu mooy aji xereñ ci ay jaxteefam. Yàlla moo njëkk a seede ne moom rek mooy Yàlla, moom rek lañu war a jaamu. Koo jaamu ku dul Yàlla danga loru, te lor la lay gën a def ci jëriñ la. Bi ko Yàlla seede ne moom rek mooy Yàlla te ñëpp moom lañu war a jaamu, malaayka yi dañ ko seede. Waaye boroom xam-xam yi nga xamee ne dañuy taxawee seen xam-xam ci màndu mooy ak jub, boroom xam-xam yu jub yi te màndu lool, ñoom it bi ko malaayka yi seede ñoom it seede nañ ko. Lan lañ seede mooy amul benn buur ku dul Yàlla, mooy aji not ci kàttanam, mooy aji xereñ ci ay njaxteefam. Inna diina naka diine àndallahi fa Yàlla al islaam mooy islaam. Yàlla benn diine rek la nangu. Ku fi indi beneen diine nag bu bokk rek diine islam ji Yàlla jox yonent bi kenn du ko nangu. Kon diina fa Yàlla mooy islaam. Lu dul islaam kon la nga cay déggee mooy nekkul diina. Wa anna kaatiba naka aji bind ji haasil huruf yi xaraf taqabala nangul na ko allahu Yàlla tabaaraka moom mi nga xamee ne barkel na wa taala te aji kawe. Minhu ci kiy bind xasidi gi xomruhu dundam ga bi xadari azamati saatihi ci kàttanu màggaayug jëmam ja. Bu ngeen ko weddi ah sama yoon. Wallahu mbir moom Yàlla wakiilun aji seede la ala ma naqulu ci lii nga xamee ne wax nañ ko ñun Sëñ Tuubaa. Nee na man mi bind xasidi gi taalif ko Yàlla nangu na ko. Yàlla mi nga xamee ne mooy aji barkel ji tey aji kawe ji. Nee na Yàlla nangul na ma sama dund gépp, amul benn nëx-nëx, lépp lu Yàlla nangu ngir bind gi ma bind xasidi gi. Te bam koy nangu dafa xool ni jëmmam ji toll rek nangoo ko noonee. Te nee na lii ma wax su fekkee am na lu ngeen ci nar a sikk ak i diingat, na ngeen xam ne Yàlla moom doy na seere, seere na ko. Kon dégg nga. Wa anna haasil xasidata nag gii xasida ahabu mooy gën kaa sopp ilahi jëm ci Yàlla. Min kulli ma ci lépp loo xam ne kutiba bindeesoon na ko xabla ha njëkk seen. Wa anna al haasil xasidata naka gii xasida tuqra'u des na ko jàng fil jannati ca biir aljana allati aljana ja nga xamee ne waida dëxalis na ko al muttaqoon way ragal ñi Yàlla bi hadrati rasulillahi ci teewaayu yonentub Yàlla bi. Sala Yàlla na julli allahu Yàlla taala Yàlla muy aji kawe alayhi ci yonent bi wa sallama te mu dolli ko wóolu bayne ali ak ci diggante waa këram ña wa sax bi ak saxaabaam ya alayhim Yàlla doole nekk ci waa këram ñooñu ak saxaabaam ya. Assalaamu dolli wóolu warit waanu ak ngërëmal Yàlla te walaahu Yàlla wakiilun aji seede la alama nuxulu ci lii nga xam ne wax nañ ko ñun Sëñ Tuubaa ci biir xasida gi. Dégg nga ba tey li waxaat. Nee na gii xasida mboolem lim njëkkoon a bind yëpp xasida gi moo ci gënal Yàlla. Bi muy bind xasida gi nee na mboolem loo xam ne njëkkoon na ko bind xasida gi moo ci moom la ci Yàlla gën a bëgg. Loolu moom ci seenu tolluwaay la rek. Waaw, ci seenu tolluwaay. Ñoom dañuy jàpp ne jamono yi ñuy waxee la ñuy wax mooy li gënal Yàlla la jàll. Jàpp nañ ne la jàll moom Yàlla nangul ko, waaye fekk na sax Yàlla léppam la sopp, léppam la bëgg, waaye loolu tolluwaay la. Bu nga mel ni nga bindoon démb rek ak xasida, Yàlla nangu na ko naxam, waaye tey nga gindaat geneen xasida, su la neexee nga ne xasida gi la Yàlla gën a bëgg ci la ma defoon démb. Mu ngi mel ni nga liggéey démb ne li ma liggéey tey de moo ëpp li ma liggéey démb.
Donte démb liggéey nga nag, ñoom noonu lañ mel. Moo tax mu ne xasida gi mooy li Yàlla gën a sopp ci lépp loo xam ne bindoon naa ko ci lu jiitu mooy bind xasida gi. Nee na xasida gi des na ko jàng ci biir aljana, aljana ja nga xamee ne Yàlla da koo dig way ragal Yàlla ñi. Te nee na bu ñu koy jàng yonent bi day teew, waa këram teew, saxaaba yi teew. Ña koy jàng mooy ñan? Tuddul ña koy jàng, waaye ku ne xam ne ne mooy xóorul ay nii rek, ndax moom la ñuy wëyantoo. Ndax xasidaam yi nee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu duggee aljana dañ koy wëyal ay xasida ya nga xam ne da ko doon tagg bi mu nekkee ci kaw suuf. Kon kuy bañ xasida ñi di ko jàng sa kanam, na nga xam ne ci alko rek ngay dëkk. Bëri na ñoo xam ne tey buñ déggee xasida ñu ngi dar seen nopp, mooy niti safara lañ, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax xasida ku ko bëgg rek seedal ko ne ko nitu aljana la, ndax aljana ku fay dugg ku ne da nga dégg ñi jàng xasaayid yi. Kon xasaayid bu la naqaree fii na nga wóor na ba yomal xiyame ca naqaroo ci ngay tab mooy safara wal xiyaasu billah. Kon xasida gis nga tarjumaan ji ni mu amee solo, lépp di wane doole xasida gi ak doole mbind mi. Léegi nag mu tàmbale li nga xamee ne mooy matlawul xasida gi. Mu ne kataba bind na rabbi sama borom allahu Yàlla, allahu moom Yàlla, ne an na nii man Sëñ Tuubaa aroom danaa sàkku ridaahu ak ngërëmam minhu ca moom bi wàcci xii ngir jëmmam ja alkarim jay aji tedd. Nee na Yàlla ci boppam moo dogal, moo bind ci lawhul mahfuus ne man Sëñ Tuubaa de mosuma dañ di sàkku ngërëmam, te lu may sàkku ngërëmam yépp ci moom Yàlla def ma ko lu dul ngir jëmmam ju tedd ja. Xam naa ne jëmmam ju tedd yooyu daal ma may ngërëmam. Kon loolu Yàlla dogal na ko, bind ko ca lawhul mahfuus. Ku fa dem te am gis-gisub xol da nga gis ci lawhul mahfuus ñi bind ne Sëñ Tuubaa de al Abdul Xadim la, mostu dañ di wër ngërëmal Yàlla, mostu dañ di bëgg Yàlla gërëm ko ba Yàlla gërëm ko. Moo tax mu ne kataba bind na mooy dogal na, mooy bind goo xam ne dootul far, rabbi sama borom allahu moom Yàlla ni an na ni man Sëñ Tuubaa aroom danaa sàkku ba faw ridaahu ngërëmam minhu ca moom Yàlla bi wàcc yi, te lépp ngir jëmmam ji alkarim ji aji tedd. Kon lépp ngir jëmi suñu borom subhaanahu wa taala. Awsala eggali na ilaye ci man alkitaaba tiiram ba annaasixa bay aji man sooxal li xayri ñeel ku dul moom. Fasaara mujj na raasixa di aji sax xal bi sama xol. Nee ne sama borom jox na ma téereem bi nga xamee ne yonent bi lu muy foor foor du tee sax am na ci ay yoo xam ne dañ ko folli ba noppi fàtteloo ko ko att bi di dox ñëpp di ko xam. Alxuraan dafa am naasix ak mansuux. Waaw, dafa am naasix ak mansuux. Am na ay yoo xam ne folli nañ baat ya waaye att baa ngi dox. Am yoo xam ne nag att baa fa nekk waaye nag baat ya nekkatuñ fa. Dafa am naasix ak mansuux. Maa nan sax mi ne ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Lu mel ni ala kulli haal am na benn aaya joo xam ne mi ngi nekkoon ci suuratu Nuur, mooy jigéen goo xam ne dafa am borom kër ak góor goo xam ne am na soxna. Bu ñu leen fekkoon ñuy jotee di mooy Yàlla dañ leen di jam xeer bañ faatu. Xam nga loolu aaya ja nekkatu fa, waaye at bi ba léegi mu ngi dox ci lislaam. Kon loolu mooy diggante naasix ak mansuux. Am na ci ay yoo xam ne baat yaa ngi fa, waaye fekk nag moom at bi moom kenn appliqué wut ko, ndax dafa am aaya ju ñëw di folli ko. Waaye folli boobu nag moom du nekk ci Yàlla. Bu dee ci nit ñi nag moom, comme ni nga xamee ne moom la Yàlla wax na sunu xuru ko falaa tansa ilaa maa sha Allah, danañ la jàngal te doo fàtte lu dul la neex Yàlla. La neex Yàlla nag mooy la nga xamee ne folli na ko fàttaloo yonent bi benn baat yi la ko fàttaloo wala benn mu fàttaloo ko àtte ba. Kon loolu bu ko defee yonent bi la koy fàtte ba faw, waaye nag folli ga moom nekkul ci Yàlla. Yàlla lu mu folli lu ne moom fekk na moom xam na ko. Dégg nga, lu mu nasaxal lu ne ci Alxuraan ba kenn gisatul ko fekk na moom takk na ko, moom xam na ko, donte sax da ko fàttaloo yonent bi fàttaloo ko nit ñi. Moo tax mu ne awsala eggali na ilee ci man alkitaaba téeréem ba al naasixa bay aji man sooxal bay aji nasaxal li xëyri ñeel ku dul moom. Ay yañ ca folli te kenn xamatu ko, kenn gisatu ko ci Alxuraan, te am na yeneen ay yu fi nekkoon te kenn mënatu koo jàng, te loolu Yàlla takk na ko. Nee nañu sax am na saar woo xam ne wàccoon na woo xam ne mu ëpp suuratul Baqara, waaye nee na laataa yonent bi ku jàngal sax bi suñu borom yéegalaat ko. Loolu nag moo xam lam ci na moom. Kon du tee Yàlla moom xam na aaye ya, waaye nit ñi nag fu ne nii kenn mën na ko xam, ndax Alxuraan la ngay jàng mooy la ko dalee suuratul Baqara ba minal jinnati wa naasi. Donte am na ay yoo xam ne nekkoon na fi ñu folli ko, loolu nag moo tax Yàlla moo xam lu tax. Kon Yàlla moo nasaxal ay jooju ba nit ñëpp fàtte ko, ndax kenn xamut ko ba di ko jàng, waaye Yàlla ma fekk xam na ko. Nee na Alxuraan jooju nag man Sëñ Tuubaa mujj na sax sama xol, fasaara mujj na raasixa di aji sax xal bi sama xol. Nga xam ne lañ nasaxal sax te kenn jàng ko ci Alxuraan te Yàlla rek moo ko xam, loolu sax man xam naa ko. Xam nga Sëñ Tuubaa moom ku ko kéemaan la, moom yeneen la. Nasaxal na bii ci man maa la nga xam ne lam yëkkul nekkul sayiha di aji wér. Waxaade te womatal na lii jëmee ci man a tafsira tafsir ba wa tasxiha ak wéral ga muy defar ga. Nee na li nga xamee ne moom wérutoon, lépp lu wérul rek Yàlla nasaxal na ko.
Loo xam ne dañ koo dugaloon ci alquran te bokkut ci. Xam nga alquran daan nañ ci boole loo xam ne bokkut ci, waaye loolu yëpp Yàlla danoncé na ko. Yàlla danoncé na ko ci coobareem. Nee na loolu nag Yàlla da ko nasaxal ci man, nga xam ne nekkul ci man, xawma ko, waaye Yàlla womatal na ma firi ba ak wéral ga lépp womatal na ma ko. Loo xam ne Yàlla da ko nasaxal mooy naasix boobu ma loon doon wax ak mansuux ba. Mansuux mooy loo xam ne kenn gisatul baat ya, maanaam att baa ngi dox wala benn att baa ngi dox te kenn gisatul baat ba, wala baat yaa ngi ko wala att bi doxatul. Kon loolu yëpp Yàlla xamal na ko firi ba ak wéral ga la ca nekkoon yëpp xam na. Kon daal naasix ak mansuux bi yëpp moom Yàlla da koo xamal. Donc nag bindee fi naasix mën naa ñëw duñ ko xam, wala mansuux ñëw duñ ko xam, waaye moom dañ koo xamal naasix yi ak mansuux. Ya nga xamee ne baat yi lañ fa jëlee xamal nañ ko firi ba baat ya, waaye ya nga xamee ne baat yaa ngi fa xamal nañ ko àtte bi ak yëpp. Loolu yëpp suñu borom xamal na ko. Moo tax mu ne nasaxal na bii ci man maa la nga xam ne lam yëkkul nekkul say haadi aji wér. Loo xam ne wérutoon lépp Yàlla nasaxal na ko ci man, dindi ko ci man. Waxaade te womanta lii jëmee ci man a tafsira firi ba wa tasiixa ak wéral ga. Firi ma ak wéral ga yëpp, baat ya ak maxnaa yëpp suñu borom firi na ma ko. Doot nag nekkul ci alquran, waaye suñu borom xamal na ma ko. Comme day wan ne rek loo xam ne nekkoon na ci alquran ñi folli ko te kenn gisatut ko te kenn xamul ko ba di ko jàng, loolu lay suñu borom firil na ko la ci nekk yëpp. Daal na nag saali ko loolu fadlullahi ngëneelu Yàlla la. Neex ma amoon morom Allah moom Yàlla rëbb yi moom mooy sama borom. Wala ilaa amul benn buur bu yow jaamu jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk nga jaamu ko du jur lor ilallah ku mooy moom Yàlla. Gis nga kon day wane ne rek ngëneel lu ko Yàlla defal la. Nga xam ne yonent bi lu muy foor foor Yàlla da ko fàttaloo loolee. Kon nag moom bu ko xamalee loolu ngëneel lu ko Yàlla defal. Moo tax loolu nag ngëneelu Yàlla la. Est-ce que amul morom sama borom mi nga xamee ne amoo benn buur bu yow jaamu jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk nga jaamu ko du jur lor ku dul moom. Kon loolu ay ngëneel la loo xam ne suñu borom moo ko defal. Ngëneel nag dañuy wax ne taxsis moom tabaaraka la Yàlla nee na wa anal fadla bi yadillahi yuti man yasaa. Kon nag masiatullah la, cooba rek Yàlla moo koy jox ku ko neex. Kon nag bu ko neexee jox ko Sëñ Tuubaa, xañ ko ñëpp, jox ko ko moom kenn. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal rek. Ba tey mu continué waat ci may yooyu nga xam ne moom la ko boroomam may, mu di ko sante Yàlla. Ixtasani bima yaduumu ajaba fi abadin lisaalihiina nujuba wala nujaba. Ixtasani jagleel na ma moom Yàlla bi ma loo xam ne yaduumu dana sax ba faw ajaba di yéem fii abadin ba faw lisaalihiina ñeel way baax ñëpp. An nujaba i dañoo dagg xam sa gi ña di ay tànneef. Nee na Yàlla daf maa defal taxsiis loo xam ne man rek ci man rek la yem, man rek la ko jagleel, keneen du ko am. Loo xam ne ñu baax ñi ma fi jiitoon ñëpp saa suñ gisee loo rek dañuy yéemu di dat seen gémmiñ ngir Yàlla man rek la ko may, kenn mënu koo am. Kon nag sëriñ bi ni mu amee taxsiis jagle, ay taalibeem noonu lañu amee ay jagle, ay taalibeem noonu lañu amee ay jagle, lu ci mat a bàyyi xel la. Kon Yàlla jagleel na ma loo xam ne dana yéem ñu baax ñëpp di doon ay tànneef. Wax nekk leen ci diwaan bi ne bu ngeen gisee sax yéen samay taalibe may def loo xam ne dëppoowut ak li imaamu Malik indi, na ngeen xam ne loolu jagleeg sama borom la, dem leen ngeen topp Malik. Gis nga loolu kon dafa am loo xam ne ci nit ki rek la yem, Yàllaa ko koy defal. Kon buñ gis ñi defal Sëriñ Tuubaa dara ñi defee ne ñun ay taalibeem jagle boobu dafa ñëw ci ñun, déedéet. Lu mel ni ñàkk julleeg Cheikh Ibrahima Fall, loolu ak jagle la goo xam ne Yàllaa ko ko jagleel, ak yu bari yoo xam ne suñu borom jagleel na ko sëriñ bi ak taalibeem deesu ko toppandoor, loolu ci moom rek la yem. Kon Yàlla jagleel na ma loo xam ne day yéem ñu baax ñi mu fi jiitoon ña di ay tànneef ba faw nga xam ne da leen di yéem, ba faw da leen di yéem rek. Kon loolu taxsis la ni ko Yàlla xamalee ay alquraan yi naasix yi ak mansuux yañ folli baat yi ak ya nga xamee ne atte ba rek lañ folli, ak ya nga xamee ne dañuy folli baat yi ak atte yi yëpp. Loolu yëpp Yàlla moo xamal na kon loolu coob rek Yàlla jagle la. Loo ñel na ko moom dong dong taw jontu sama jublu moom Yàlla. Xariban mbir ma doon ak doxandem, doxandem mooy ku tumuranke. Wax di man dong bay na sa wi taxaalifin ci diggante borom ak wuuteeg sariixaña wa jëx di ak weddi Yàlla ga. Nee na Yàlla moom dong lay jublu te maa ngi nii doon ku wéet cundug man kenn rek ci ñi nga xamee ne dañuy wuuteeg lislaam, ne duñ jaar ci lislaam ba noppi weddi Yàlla. Al juhud buñ ko waxee mooy koo xam ne ki weddi dafa weddi lim xam. Al inkaar nag mooy koo xam ne dangaa weddi loo xam ne moom xamoo ko. Waaye buñ ne ak jaxdu mooy weddi goo xam ne dalaa wóor ne li nga weddi moom xam nga ko. Yéeféen yi lu ñuy bon bon xam nañ ne lislaam rek ay dëgg, waaye dañ ko weddi. Kon loolu teguñ ko fenn. Mu ne bi ma nekk ci diggante ñi nga xam ne dañuy wuuteeg sariya, nangu ñe pratique sariya, nangu ñe tudd baatab seede bi dugg ci lislaam ba noppi weddi Yàlla, ñi xam ne nag dañoo weddi Yàlla. Nee na Yàlla rek laa joxoon sama lépp te boobu maa ngi doonoon ko tumuranke man dong ci seen biir.
Kitaabati sama mbind kàbbatati këpp na alkata im mbooloom xare ma. Wa sax saa te dàq na man ña nga xamee ne laa yuraa gisee fut leen bitaa ib ñi aji tuub. Nee na sama bind ya nga xamee ne moom laa doon bind ba ma nekkee ab doxandeem ca biit noon ya. Nee ne mboolem mbooloom mu ma àndutoon ci nasaraan si ñoom ñëpp sama mbind moo leen këpp dàq leen tasaare leen. Koo xam ne tuuba rek te nga doonoon ab nasaraan yóbbuwoon ma ci géej ga mbind bi moo la dàq ba nga sëri ma. Kitaabati kattabatil kataib, kataib mooy mbooloo moo xam ne dañoo jóg ngir xare. Sama bind nag ci la leen Yàlla këppee ñoom ñëpp alak leen. Waaye ci la Yàlla dàqee képp koo xam ne nangutoonu tuub dugg ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd baatab seede bi, nee na ci sama bind ci la la Yàlla dàqee. Fa daanee jote na ma allahu Yàlla bi man ña nga xamee ne xat kafaroo dañoo weddi Yàlla, wa xasadoo tañu kañaan, wa jaxadoo tañu weddi, wa nafaroo tañu doon ay kuréel. Nee na ñi nga xamee ne ay kaafiroona lañ weddi Yàlla dappat, waaye ba noppi kañaan, ba noppi weddi Yàlla, te xam nañ ne moos dañoo weddi Yàlla ba noppi te doon ay kuréel te foñ. Nee na Yàlla jote na ma. Kon mbind moom doon bind moo tax faatu gi nga xam ne moom lañ ko waroon a faat te dañ koo kañaani woon weddi Yàlla, ñoom ñëpp te doon ay mbooloo ba noppi ci condition ak weddi Yàlla rek ñi ne dañuy faat sëriñ bi, ñoom ñëpp far nañ faatu, sëriñ moom des fi di dund. Loolu mooy ak jot gi nga xam ne ñu ko yóbboon ñëpp Yàlla faat na leen, sëriñ moom def fi di fi dund. Mu tax mu ne fa daanee jote na ma allahu Yàlla bi man ña nga xam ne xat ko duñu weddi Yàlla. Ñu weddi Yàlla yóbboon sëriñ bi ca géej ga, maanaam ñoom faat giñ bëggoon a faat sëriñ bi Yàlla da leen faat. Waxasadoo tañu kañaan, ndax li taxoon yóbbu ko ci géej gi dañoo weddoon Yàlla waaye ba noppi kañaani sëriñ bi ni ko Yàlla def ak jaamu Yàlla gam doon def. Waaye wajaxadoo tañu weddi, wana faroo tañu doon ay kuréel, mooy kuréel yoo xam ne dañoo foñ, kenn mënu leen di waar. Yaqiin ya dana ma fegal allasi la nga xamee, allasi ka nga xamee ne xaddam màbb na binaa dañoo dagg xam si ki binaa ak duri moo doon cosaan wowi tabaxuk sama lor. Wa kullu man képp koo xam ne maa la jengal na, wa kullu man képp koo xam ne maa la jeng na in sadam mabbes ko li xayriya mu daw jëm ci ku dul man. Nee na Yàlla mooy ki nga xamee ne su fekkoon lor yi ma noon yi doon teg ab tabax la, Yàlla daane na ko rukki ko ba mokk ruk. Képp koo xam ne nar na maa tabaxal ay lor, suñu borom dana la dàq nga sëri ma daw jëm ci ku dul man. Loolu moo tax mu ne yaqiin ya daan ma fegal alla si ka nga xamee ne xaddam màbb na bina durri tabaxuk sama lor. Yàlla mi màbbu tabaxuk sama lor mooy loolu waxin la. Noon yi pexe yañ ko doon kariyal yëpp ak tuuma yi di ko teg ci kawam, bu fekkoon ab tabax la, xam nga tabax bu xasee màbbu dootul amati njëriñ. Kon seen lor yi la tuddee tabax goo xam ne dafa yëkkatiku, Yàlla màbb ko. Xadamtu baatilan bi xaqin fa saxax wali ilahi ka sa sax yi daax. Moo tax ma ne ko man képp koo xam ne maa la jeng na in sadam màbbis ko li xëyriya mu daw jëm ci ku dul man. Maanaam képp koo xam ne daal jengal na dara loo xam ne dafa ñëw ngir tabaxaat ay lor jëmee ko ci man, Yàlla màbb ko mu daw jëm ci ku dul man. Dégg nga? Akarama ni teral na ma arraxmaanu Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, war raxiimu tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Wan xaadate womotu na liy jëm ci man tarxiimu ak yërmandem bilantiha in ba tey xam saga dañ ko xasaf ci lu muy am yemukaay. Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira, ci ñaari turam yi ci la joggi teralee ma yërmandem. Bu dee yërmandem àdduna teralee na ma ca, bu dee yërmandem alaxira ba tey ñoom ñaar ñëpp womatu nañ mu teral ma ca. Yërmandem alaxira ba tey ñoom ñaar ñëpp womatu nañ mu teral ma ca. Kon bu ne bilanti xan da ci dugalaale rek rahmaanu ak rahim, seeni ñaari maxnaa yëpp suñu borom teral na ko ca. Laa rey ba amul sikk fii kaw ni makaati bi ci nekku sama mbind mi la daara bi fa sama borom. Junnoo dan ay soldaar min fu ca moom safar sellal nañ xalla daa beel ga. Nee na amul benn sikk sàkk ci sama mbind mi nga xam ne nekk gim nekk fa sama borom subhanahu wa taala mu gërëm ko nangu ko mook malaaykaam ya ba noppi sama xol dal di teey sax ca. Nee na loolu amul sikk sàkk. Waaw, nga xam ne kon safat xalaat xalaat moom la muy tekki rek mooy xol. Boo déggee beel mooy xol bu sell la. Moo tax mu ne laa ray ba amul benn xeeti sikk fii kaw ni makaati bi ci nekkul sama bind, amul sikk sàkk, kenn du ko sikk sàkk la daara bi fa sama borom. Junoo dan ji ay soldaar min fa moom safar yoo xam ne sellal na xaladaa beel ga, mooy xol ba daal jamono ñu nekk day sell ngir sama bind amul sikk ne fa sama borom subhanahu wa taala gërëm na ko nangu na ko, malaakaam yi ñoom it gërëm nañ ko nangu nañ ko ci waxtu ni. Kitaabati sama mbind la daa jasa iral xumoor fa jësiir ak ña nga xamee ne ay naankati sàngara lañ. Xata waxaana doxadal na xablu ci li jiitu maka idal amir pexem buur ba. Nee na sama mbind ya ma doon def ca ahlul kitaab sa nasaraan sa nga xamee ne seen xel ya dañoo muuru ba nangu ñuy jëfandikoo seen xel ngir sàngara sañuy naan ak di ko jëfandikoo. Moo tax buur ba ma doon jël di ma yóbbu di ma fitnaal, Pexem mam nasoon dem na léegi nag ba nasax ba doxat yi, léegi nag amatul ci man soxla. Tursi sama ngàndaay ani suufani gi dox sama diggante gaal yi wala am waa ji ak duusu géej yi. Qahrul jëlili mooy noteelu Yàlla muy aji màgg ji ak taaridi Yàlla muy aji dakku al afwaaji mbooloo ya. Nee na gàndaay gi ma amoon di jihaat ak ñoom nga xam ne moo dox sama diggante gaal ya ba duma lab mukk, moo dox sama diggante duusu géej ba duma lab ci biir géej ga. Nee na mooy noteelu Yàlla muy aji màgg ñi, moo ma leen notal ñoom ñëpp, loolu mooy sama ngàndaay. Nga xam ne noteelu Yàlla moo ma dàqal mboolem mbooloo yi nga xam ne ñoo ma jëloon ñoom nasaraan di ma yóbbu ci géej ga. Bu ma demee ba lab ma ca gaale dugguma ci biir ndox ma, nee na mooy noteelu Yàlla muy aji màgg ji moom mi nga xam ne mboolem mbooloo yu ma jëloon di ma yóbbu ci géej ga moo leen dàkku ñu sëri ma ñoom ñëpp. Inna kitaabati naka sama mbind la daa ahlil kitaab fa ñooñ ahlul kitaab. Saaxat màng na li xëyri mu jëm ci kurun man kulla durin wépp lor wa ataab ak yeddaange. Nee na sama bind yama doon def seq ko waa ahlul kitaab mooy nasaraan sax. Nee na mboolem luy xeetu lor ak yeddaange moo ko màng mu jëm ci kurun man. Kon mbind mi lu am solo la. Kuy jàng xasida Sëñ Tuubaa yi suñ borom day màng bépp lor mu daw sëri la, màng lépp luy yeddaange mu daw sëri la. Barra ani setal na ma alxuduusu Yàlla muy set sellaakoon bi min tànn suri ci nasaraan lu. Wa jaadate tabane lii ñal ma alwahabu Yàlla muy may waakoon bi tabasuri ci gis-gisub xol ba. Yàlla muy sellaakoon bi te taxul dara moo ma setal ci may nasaraanu. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg tubaab ba far nekk xaritu tubaab ba mujj léegi nag doon ab nasaraan ba dàqoog nasaraan lu am na bëri na ci nit ñi ñun ñi. Yàlla muy sellaakoon nag maanaam setal na ma ci nasaraan muy doon tubaab di tubaab tubaab la. Yàlla muy may waakoon bi nag may na ma tabasur mooy gis-gisub xol ma tollu suñu borom di ma wan ay kasfu ay xayba yoo xam ne tabaarkalla ñëwagul. Makkante ni dëgëral na ma sol ardi Yàlla muy borom suufi juróom-ñaar wa sama yi ak asamaan. Tamkiina rasaaxin jàppandaluk Yàlla muy wërsëgalaakoon xabba moom mi nga xam ne dana maye bi maa i li nga xam ne mooy ak ndox. Yàlla jàppandal na ma moom muy borom suufi juróom-ñaar di borom asamaan ak juróom-ñaar jàppandalu koo xam ne mooy kii wërsëgal ku ko neex waaye mooy ki nga xamee ne mooy maye ndox. Ndax bu nawet bi ñëwee rek gis nga ne suñu borom ay wàcc ndox mi ñëpp soxla ndox, kon xaba bi maa yi waaye mooy wërsëgal ku ko neex. Nga léeg-léeg am ku nekk ca marché ba nawet fa daanaka gis ne du am dara, kay bay ca tool sax moo koy tene. Kon tamkiina rasaaxan xaba bi maa yi. Saxaadati samak texe baaxeetun aji sax la bila salab ci lurut ak rinki wala hu Yàlla xalab nootal na lii ñeel ma jumlata xeddaahu mboolem noon ba. Nee na sama texe moom day wëy te Yàlla dootut ko far mukk di ko dindiwaat. Dama texe goo xam ne dootuma texe yi di. Te nee na noon bi ma doon sonal ak mboolem ñoom àndutoon ñoom ñëpp Yàlla notal na ma leen ma geñe leen ñoom ñëpp. Tayaba teey na omri sama dund. Allazi Yàlla mi nga xamee ne tayaba teeyal na janaani sama xol. Xaasidan mbir moom may aji jublu ilal jinaan jëm ci aljana ya. Nee na Yàlla mi teeyal sama xol ba duma am lenn lu may jàq wala may jaaxle. Nee na moo teeyal sama dund lépp dafa teey. Fu ma toll rek ba ker may tabal aljana sama dund lenn lu xeeti nëx-nëx du ko gaar. Waajaxtuhu dana ko jublu moom Yàlla al yawma tey jii sama lépp bilastika in ci lurut ak jàmbat. Fii ay sëy in ci bu mu mbir bu mu man di doon wa bila bukaay ci lurut ak jooy. Wa bila bukaay ci lurut ak jooy itam. Yàlla sama lépp laa koy jox du ma jàmbat dara ndax ku jox sa lépp Yàlla du am looy jàmbat ndax Yàlla moo lay fajal la ngay jàmbat. Nee na mbir moo man di dugg rek Yàlla laa cay seet, Yàlla laay wëkkilu, Yàlla laay jox sama lépp du ma jàmbat dara waaye itam du ma jooy, loolu yëpp lu ci am. Waaw, aslan tahaali bilartihaali bi xda ayaadi bila bukaay. Sëriñ bi dafa mat ba nga xamee ne képp ku ñëw ci keppaaram la nga doon laaj yëpp sun borom dana la ko jox. Doo am looy jooy, doo am looy jàmbat. Sëriñ Tuubaa moom dafa man njaboot. Moo tax mu ne Yàlla yéwénal na samay mbir ci lu dul may laxasu dem fenn di ko wuti. Yàlla gindee na ci sama jëmm ji samay njaboot te kenn du jooy, ñoom ñëpp. Sëriñ Tuubaa dafa man njaboot. Moo tax ne waa jeextu ko dana ko jublu moom Yàlla al yawma tey ji sama lépp bi lastikaay ci lu dul ak jàmbat yi ay sëy in ci bu mu ci biir wa bilaa bukaay ci lu dul ak jooy. Radiya gërëm na an nii ci man war a diitu te gërëm loo naa xan fu wëlis ko. Wala asaalu te duma dañ mu ko sas di yaadin di borom ak dolle ko minu ca moom. Yàlla gërëm na ko, gërëm na ma, gërëm naa ko, ñun ñaar ñëpp dañoo gërëmante. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Yàlla duma dañ mukk di borom dolle ko ci moom, heure bu ne maa ngi dolle ko ak ngërëmam waxtu ne ak xéewalam ci moom borom bi subhaanahu wa taala. Ardaytuhu gërëm loo naa ko wa arumu dana ma sàkko sukuruhu ak cantam bi wàcc ngir jëmmam ja wa wàccuhu ak jëmmam ja alkarimu jay aji tedd. Yàlla gërëm loo naa ko te danaa sàkko fu ma toll di ko sant, donte mënuma sant Yàlla fu ma toll danaa jéem di ko sant ci waxtu ne, waaye sant ga lépp la koy lal rek mooy ngir jëmmam ja rek tax ma di ko def ak jëmmam ja nga xam ne mooy kërim nga xam ne moom lay jëflanteeg man di ma tabe ay mayam. Subhaana rabbika tudd ma sell ak buur bi.
Rabbil asati moom muy borom tedd nga amaay si fon walis lépp loo xam ne dañu ko melal ci ay doom ak i jaaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosa yónni. Walhamdu melu sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Rabbil alamina moom mi nga xam ne mooy borom bindeef yi. Mu ne tudd naa sell ak sama borom mi nga xamee ne mooy borom tedd nga la. Walis lépp loo xam ne musrikoon yi ñu ngi ko koy melal ci ay doom ak i jaaju. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosa yónni, melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom bindeef yi. Kon mbokk yi, lii mooy xasida kaana saalika fi kitaab masturan. Kon loo gis mu nettali ko ci biir xasida yëpp di wax ne Yàlla defal na ko, lu ñu bind la ci lawhul mahfuus la ba noppi, nekk loo xam ne ab yëg-yëg la boo xam ne da koo dikkal rek mu bind ko di ko wax diirib, waaye dafa doon loo xam ne Yàlla def na ko ba noppi te bind ko ci lawhul mahfuus dootu ko far. Moo tax ne mu am ci ndigalug Yàlla, suñu borom na ko ukkutu bind ko, su ko defee jaam ñëpp gis ko, waaye rawatina sab taalibe. Kon loolu lu ci am solo la. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp, defal nu tawfiq ak taysir. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa salaamun ala man ittaba al huda.